Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal ñu ko, barkeb Alxuraanul Karim, barkeb Cheikhul Xadim. Di wax ni woy leen di abonné tey partage bi doy te di ko aimé. Di wax ni yéen ñi nga xamante ni bi yéen a bëgg di topp liggéey bi te bëgg a bokk ci beneen chaîne bi nga xam ne mooy Khelcom TV, te ñu fas yéene faa jaarale xam-xam yi fasantikoo, xam-xam yu yéeme. Bu ngeen enregistré numéro bii ngeen di jàkkaar lool ci écran bi, di ngeen gis WhatsApp bi. Bu ko defee, bu ngeen ma ci yónnee message rek, incha Allahu rabbi, dina leen mën a yónnee lien bi nga xamante ni bi mooy seenu Khelcom TV bi, ngeen mën cee abonné, incha Allahu rabbi. Di leen jégalu bu baax a baax, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala lépp luñ fiy jaarale yàlla na doon lu saa Borom gërëm, lu mu nangu, barkeb Alxuraanu Karim. Di jégalu bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni bii dañuy woote te duñ mën a jot. Xam naa di leen fàttali rek ni ñoo ngi Dakar Cité Fadia, ñoo ngi Dakar Cité Fadia. Képp koo xam ne bii bëgg ngaa jëflante ak ñun, incha Allahu rabbi, boo dikkee Cité Fadia rek, bu fekkente ne bii ñoo nga ba croisement Cambérène, da nga jël oto yi jëm kaas ba. Boo dikkee ba kaas ba, boo wootee rek dinaa la wax ne ngay def ba yegg si, incha Allahu rabbi. Boo wàccee cité, boo wàccee croisement Cambérène, incha Allahu rabbi, da ngay ñëw ba kaas ba. Boo dikkee kaas ba rek, incha Allah, boo wootee naa la wax ne ngay def ba yegg si, incha Allahu rabbi. Da leen wax ni képp koo xam ne tam bëgg na ndomb ak sayful aada gi, mi ngi fi, deru kundube tam mi ngi fi. Waaye cangaay bi nga xam ne mooy cangaay kuy wut wërsëg te koy liggéey ci ginaar gi, mi ngi fi. Waaye nag di fàttali sunu jaaro bi nga xamante ni bii day jox ci ñetti mbir, muy bayre ak kaaraange ak wërsëg. Waaye nag ceenu bàgg bi nga xamante ni dañ koy liggéey, muy ceen gi nga xam ne mag ñi nee nañu képp koo xam ne takk nga ko, at ma nga ko takk, ci kàttanu suñu Borom, at moomee da nga cay dimbaliwaate, waaye kenn dootu la dimbali, incha Allah. Di wax nag defar nañ fa ay bayre jaay yoo xamante ni bii mi ngi fi, incha Allahu rabbi. Képp koo xam bëgg ko rek, lu jëm ci wàllum bayre jaay mi ngi fi, incha Allah. Képp koo xam bëgg ko rek, boo wootee, incha Allahu rabbi, dinañ fexe boo mënee ñëw, incha Allahu rabbi. 15 000 lañ koy joxee. Liggéey nañ ko ba def ko saafara, def ci sungu fi ñu ci war a def yépp. Bu nit ki dikkee rek, incha Allah, dañ koy defal ci biteel mu yóbbu, incha Allahu rabbi. Di wax ne tam des na fi def ay cangaay, cangaay yoo xamante ne bii day dindi cat, cangaay yi nga xamante ni bii, ndax bu leen fàtte ni doomu aadama bari na ñoo xamante ni bii cat moo leen sonal. Foo fekk nit koo xam ne lu mu yaakaar mu tas, luñ ko dig du sa jot, lu mu dugg mu yàqu, lu mu commencé ba am ca yaakaar loolee nax saay, na ko leer ne jërul muy faju dara, liggéey jàpp ko, rab jàpp ko, cata ko jàpp. Foo fekk koo xam ne lu mu yaakaar mu tas, luñ ko dig du sa jot, lu mu dugg mu yàqu, na xam ne cata ko topp. Cat nag lu mat a sonn la, ndax lu jafee dindi ci nit la. Waaye képp koo xamante ni bëgg nga tàqale ko ak moom, boo dikkee defar na si ay càngaay yoo xam ne des na la defal nga cangu, xam ni sa yaram lépp li si mos a nekk, muy cat, muy liggéey, muy yàq-yàq, dana tàqale ko ak yow. Boo noppee ñi sangala ci leget gi nga xamante ni bii moom la lay sangee, moom ci wàllum bayra lay dox ak ubbikaay. Ñaari sanget da ngay sangu. Bi ngay njëkk a sangoo mooy bi nga xamante ni day dindi, day tàqale nit ki ak cat ak liggéey ak yàqu-yàqu ak jafe-jafe. Boo sangoo ba nopp, ñu defal la ci leget gi, moom mooy dox ci wàllum bayre ak ubbikaay ak wërsëg, incha Allahu rabbi. Képp koo xam bëgg ngaa sangu rek, boo wootee dinañ la wax ni ngay def ba yëg si. Boo dikkee da nga mën a sangu, incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, incha Allah. Boo ko defee, di wax ni képp koo xam ne itam bëgg na sayfal aada gi ak ndomba reesal gi ak xeetu mel noonu, wala mu bëgg jëflante ak ñun ci fànn gu nekk rek, na jokkoo ak ñun ci kàttanu suñu Borom. Ñoo ngi Dakar Cité Fadia, incha Allah. Lu mu bëgg rek, lépp loo xam ne waaye bëgg na ko rek, incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu Borom, bu jokkoo ak ñun des na ko liggéeyal. Tey mu mel da leen indil lu jëm ci wàllum noot ak noob. Mu doon loo xam ne nag damay wax ni nañ ci bàyyi xel. Li tax nag bii sax ma dugal ko, daa bari ñu ñuy woo, dañuy wax seeni jafe-jafe ak seeni soxna. Bépp góor boo xamante ni bii nekk nga ak sa soxna te mënoo koo sant lu mu def, boo nee benn mu ni fukk, wala boo ko santee mu lànk, nga bëggati lépp loo ko sant mu def ko, wala balaa duggati ci dara yëgal la ko.
Foo ko awloo fa lay aw, loo ko tere mu bàyyi ko, foo ko dem loo fa lay dem. Nag ma déglu bu baax. Ba ci ki nga xam ni sax mi ngi liggéeyandoo patron, bëgg patron jox ko nopp, xam ni sànce bu génn patron ba jox ko, xam ni luy xew ci entreprise bi wala luy xew ci société bi muy liggéey, patron bi moom la ciy wóolu, moom rek la ciy déglu. Lii nag wallahi wal quraani, man lu may jëfandikoo la, lu may jëfandikoo la. Na ngeen ma déglu bu baax a baax a baax. Fii moom lu wér rek a fiy jaar. Yi mu wax, képp koo xam bëgg ko nekk ak nit mu jox la bopp, loo ko sant mu def ko, wala balaa dugg ci dara sax yëgal la ko, na nga jëfandikoo li may bëgg wax. Lu doy waar la, lu efficace la. Mooy da ngay bind alxeekumu di wax ne ñi nga xam dañoo bëgg a tukki te di ko lijjanti mu dëgër, wala ñu bëgg ay këyit nekk réew mu bëgg ay këyit, wala ñu bëgg lu jëm ci wàllum liggéey bu dox ak xeeti mel noonu, incha allahu rabbi nanu jël numéro bi war a ci kàttanu suñu borom, muy numéro bi ñu jàkkaar lool. Mbokk mi, da ngay bind baatub alxeekumu kese, baat bi kese. Mën ngaa wut nag foyikaay yi, foyikaay yi mën ko cee bind, ndax man ñaare bu ma koy liggéey si laa koy liggéey, foyikaay yi. Bu la neexee tam mbind mi mën naa gën a ndaw, na ndaw lool, ndax fi nga koy def day xat. Dinaa la expliquer fi nga koy dugal. Da ngay bind baatub alxekmu ba ma ne adat tur wa sax, adat ko moo gën. Bu ko defee xam ni miim gi mën naa gën a ndaw nii, miim gi jërul muy rëy, ndax bu rëyee rek fi mu war a dugg dafa mën a dugg. Mën naa gën a ndaw nii. Baatub alxeekumu rek, mbind mu ndaw nga koy bind, ubbi miim gi, dugal ci turu ka nga xamante ni moom nga bëgg a not, moo xam sa soxna la, moo xam sa patron la, moo xam képp koo xam daal yéen a ngi jëflante, nga bëgg mu jox la bopp, déggal la, loo ko sant mu def ko, balaa dugg ci dara waxtaan ak yow. Bu dee sa soxna la, muy sa borom kër, nag ma déglu bu baax a baax. Bindal baatub alxeekumu rek, nga ubbi miim gi, nga dugal ci turam. Yow nag sa tur du ci nekk, yow mi koy def sa tur du ci bokk. Turu ka nga koy def rek ngay dugal ci biir miim gi, ba pare nga tëj ko. Téere bi nag da nga koy lem mu doon téere su ndaw, nga jënd gerte xott, gerte xottu, nga jël ci benn doom. Gerte xott lay doon, nga jël ci benn doom. Waaye nag booy jël, da ngay jël gerte bi nga xam ne bii day am ñaari kemb ci biir, day am ñaari kemb ci biir, boobu ngay wut. Bul jël bi nga xam ne bopp benn rek lay doon, da ngay jël bi nga xamante ne bii day am ñaari kemb ci biir. Bu ko defee nga toj ko, nga lekk ñaari kemb yooyu yi ne ci biir, da nga koy lekk, ñaari kemb yi da nga koy lekk. Daal di jël téere boobu dugal ko ci biir gaalu gerte gi, dugal ko ci biir gaalu xottu gerte gi, jël moroomu beneen gaal ga dëpp ci, jël ak wëñ takk ko ba mu dëgër, nga yóbbu ko ci awkat mu awal la ko. Téere baat lay doon, xam ni boo ko solee sa baat day wàcc ba sab dënn, nga sol sa yére kenn du ko gis. Wallahi wal quraani, képp koo xam def nga ko, koo ko def dana la jox nopp ba nga tiit. Loo ko sant mu def ko, foo ko awla mu aw fa. Nañ ko jëfandikoo nag ci faratali wu ci llaahi taala al karim. Ñoo ngi ñaan suñu borom barkeel ko te def ci barke, barkeb alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.